Ay mbiram tribunal, yow sa bopp da ngay tiit. Bu ñu demee gis ay nit yu sol ay masque te nekkuñu ci ay guerre. Gis deux pas yoo dox, gis force de défense et de sécurité taxaw. Ñu dem ba ne ba dañuy andi ay xaj. Loo xam ne da ko daan gis ci film yi. Nga koy gis nii, kon ça veut dire que y a quelque chose. Dañu dem ba dañoo tiital nit yi. Moo tax gis nga mbir dafa am foo xam ne bu fa tolloo, yow nga am loo xam da nga ko taxaw wax, renoncer à un troisième mandat. Dangay nag muñ, xam ne yow yaa renoncé, bokkatoo. Nga bàyyi ñi nga xam dañoo war a bokk ñu bokk. Jël nga sa candidat muy Amadou Ba, nga ne moom nga bëgg mu nekk sa candidat. Keneen ak keneen, Pathé Ndiaye ak Ousmane Ndiaye jël Ousmane Sonko ne moom lañu bëgg mu nekk ak seen candidat. Donc da nga koy bàyyi mu nekk candidat. Machine judiciaire bu ñu jël teg ko ko fu mu nee fii ñu contourner ko, mais loolu mënul continuer. Yaa ngi wax ne ñi war a wax dañu wax, ñi war a wax ñi ngi wax. Juge yi ñi ngi def seen liggéey, ils ont pris leur responsabilité de juger. Di joxe ay décision de justice boo xam ne képp koo xam ne liir nga ko, même bu fekkee ne jàngoo droit sax, boo ko liir di nga xam ne kii la muy wax jàng na ko. Te mi ngi koy tari. Nguuram bu professeur Ngouda ba nga ne ñoom dañoo wax nekk di wax. Mu doon wax ne fépp foo xam dañ fa juger wala fépp foo xam dañ fa saytu lu jëm ci wàllum droit, Ousmane Sonko day am ndam.
Tout à fait.
Amul ndam Ziguinchor. Amul ndam Dakar. Léegi lan mooy problème bi? Loolu la ñu war a lijjanti.
D'accord. Ayca.
Ñu desandi ba tey ci lu jëm ci justice. Maître Moussa Diop mi fi soulevé woon li nga xam ne moom mooy wàllum jamaay, moom nag àjjuma la fanaan guddeem bu njëkk foofee ca kaso ba, ginnaaw jàkkaarloom ak juge d'instruction bu deuxième cabinet. Moom candidat à la présidentielle bi daal dinañu koy placé sous mandat de dépôt. Bi ñu ko defeeree sûreté urbaine, mu am retour de parquet. Moom président coalition Ànd Gor yi jot na, daal dinañu koy nag gis ne teg nañu ko loxo. Maître Moussa Diop lañu koy toppee, teg ko ci ndoddam, bokk na ci offense au chef de l'État, acte ou manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves, diffusion de fausses nouvelles, diffamation, contrefaçon de sceau de l'État et usage de faux. Ñu gis ne nag moom maître Moussa Diop nekk na avocat bu inscrire au barreau de Paris. Li ma waxoon nag mooy dafa am ay supposé délivrance de permis d'exploration de mine de diamant yu impliqué Aly Ngouille Ndiaye ak président de la République ak ki nga xam ne moom mooy Mimran. Fàttali ne Aly Ngouille Ndiaye moom dafa déposé woon plainte pour diffamation.
D'accord, en tout cas li ñu koy toppee bëri na lool. Man na jàppoon naa ne sax mbir yi du yegg fii. Ah, au fait, vu que moom nee na am na ay preuves. Ah.
Génne na ay preuve, ñu ne ko preuve yi nga génne baaxul.
Baaxul.
Loolu moo tax ñu koy toppee contrefaçon de sceau de l'État et usage de faux.
D'accord, kon moom li ko ci xaar bëri na.
Bari na de, benn candidat de moins.
Ouais. Non, pas benn candidat de moins.
Ah, mais moom candidat la à l'élection présidentielle. Tey ñu ngi ko tëj. Te yaa ngi dégg bi nga xamee ne ñu ngi koy déglu. Ñi mu àndal te ñëwoon ci buntu sûreté urbaine. Dafa mel ni dañ ko yëgoon parce que ñu ngi doon artu ne seen candidat la. Feebarul, dara joxu ko. Te lépp loo xam ne jëm na ci wàllum parrainage matal nañ ko. Ba dañuy waaj dem déposer seen caution. Donc nañ ko bàyyi. Loolu moo tax ma ne la benn candidat de moins.
Man dama jàpp ne quatre candidats de moins wala cinq. Bàyyi ma limal la.
Waxal.
Moom.
Waaw.
Cheikh Omar Diagne.
Waaw.
Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, déedéet, ñooñu sax. Waaw.
Non, dama leen limal rek.
ba tey D'accord, comprendre naa loolu, d'accord.
Maanaam ci candidat yi.
Ci candidat yi, waaw. Mais comme moom mi ngi woon ci biti déjà. bëggoon kii Fekk si waat leen, jëlaat nañu beneen candidat itam dugal.
Fekk si leen ci biir. D'accord.
Ndax amul keneen ku ci war a toppit. Ousseyn, sa xalaat ci maître Moussa Diop?
Ah bon, xam merci la Moussa Diop tamit aussi, comme ni nga ko wax rek ci mbir mi tuuma la quoi, si liñ koy teg tuuma la, mais dafa am ñu mu tuumaal, ñu porté ko plainte, mbir mi nekk si yoon. Donc ñaan Yàlla yoon def liggéeyam rek, mu bañ a am benn parti pris. Donc ñu topp ko li nga xamante indi na ko ay preuve, comme ni ñu ko waxee ni preuve ñoom jàpp nañu du ay preuve. Donc voilà, xam nga boo ñu indee ces preuves, ñun la du ay preuve, ba pare teel la, donc di la toppee mbir yu bëree bëri, donc loolu setal la dina xaw a compliqué. Mais en tout cas mi ngi noonu quoi, am na ñoo xamante ni xëy na bu doon ñoom du ñu jël risque boobu. Donc moom si li ma wax ni Sénégal lay xeexal, Sénégal moo tax mu def sacrifice bi. Donc ñaan Yàlla rek si lim ci jublu, bu dee Sénégal kese kese moo ko si jublu, te lim ci wax yëpp ci dëgg la ko teg. Waaw, dañu yoon yàgg rek et puis ñaanal ko aussi si dëgg, bu dee ci dëgg rek. Waaw, mais dëgg boobu Yàlla na ko fekk fi mu nekk rek, génnee ko gaaw.
Alors Alwar, yaakaaroon ne itam comme mbir mi dañu ci tudd président de la République.
Ndax loolu nga yaakaar ne moom moo tax ñu teg ko loxo?
Bi ñu njëkk évoqué moom mooy D'accord, mais bi njëkk D'accord, mais bi njëkk évoqué moom mooy offense Moom lañ njëkk wax.
Ndax xam nga accusation moom. wax dëgg Yàlla fan yëpp ñu ngi def ay accusation. au chef de l'État. Waaw.
Avant ñi ñëw ci Aly Ngouille Ndiaye mi porte plainte.
Acte ou manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves.
Waaw, xam nga lu tax bu ñu tuddee jamaa rek, réew mi day yëngu, parce que ku nekk mën nañu wax ne kii moo ci profito. Gis nañu ko fii, ndax ñu ngi doon wax naan gis nañ ko Fuuta wala Matam, ñu doon wax naan jamaa ndox mën na koo puus. Mën na nekk Kédougou, ñu puus ko ba mu féetee ba mu génnee fi nga xam ne moom mooy Matam. Experts yu bari la leen doon wax. Barki dem maa ngi bëggoon a déglu émission bi Pa Assane doon def ak benn ci expert, mais daf ma xaw a échappé. Bëggoon naa xam exactement yi fi naka lay demee, fan lay feeñee ak fan la nekk ci réew mi. Ba ñu xam ndax maître Moussa Diop mii la mu wax dëgg la wala leneen la. Mais li ñu teg ci ndoddam mii nii, lañ ko njëkk a teg noonu, mooy offense au chef de l'État rek. C'est-à-dire kuñ ko njëkk, kuñ ko waxal fii nii, yaa ngi ci biir.
Balaa leneen ak leneen di ñëw.
Waaw.
Mais est-ce que ci contexte bi ñu nekk nii, mu nekk candidat nga xam ne itam du daw, ci sama yaakaar bu gàtt, il est régulièrement domicilié. Ndax mënuñu ko woon a placer sous contrôle judiciaire, bàyyi ko en attendant ñuy amal enquête bi?
En plus avocat la. Ba damay jàpp ne tey bu ñu ko defoon, dañ naan est-ce que ñeneen ñu ne ci biir itam duñ leen defal loolu. Comme par exemple bu ñu demee bay barricade Ousmane Sonko. Ñu ñëwaat ci histoire tuuti. Bu ñu demee bay takkal El Malick bracelet ak ñeneen ak ñeneen, danaan lan moo tax ñu bàyyi kii mu génn.
Waaw, moom est-ce que kon mënu li nga wax ne est-ce que mënuñu ko woon takkal bracelet, bàyyi ko mu dem? Bu ñu ko soxlaa mu ñëw.
Tout à fait. Yooyu itam mën na nekk. Xam nañ ne avocat la te mi ngi laaj réew. Man je ne pense pas que sax mu daw wala leneen ak leneen, parce que nag ku wër réew mi dem uti parrainage, dem bay déposer sa caution ak yeneen yi ci jot a xew yépp, je ne pense pas que yenn daw mu ci am. Mais lan moo tax mu xaar bu moment bi moom tamit mu génn Wax ko?
Mu soog a wax. Est-ce que du moment yi la soogaa am information bi wala?
Bu fekkee da ngay recouper, maanaam di dajale information ba heure bii nii. Ah, moon nga bàyyi ba nekk jiitu réew wala nga bàyyi ba élection yi jàll sax. Bu fekkee ne Aly Ngouille Ndiaye moo falu, boobaa nga génne information yi.
Ah, est-ce que du fekk mu trop tard? Maa ngi lay wax
Léegi nag mi ngi nii, dugal na ko. Wax na ko, moom mi ngi ci biir, Aly Ngouille Ndiaye mi ngi ci biti, moom di continuer di def ay parrainage am ba mujj na sax Déposé sax caution am.
candidat la.
Moom mi ngi ci biir, kii mi ngi ci biir di doxal. Kan moo ci perte? Moom mi joxe information, te information yi nga joxe, d'après ñi nga xam ne ñooy def les enquêtes, nee nañ baaxul. Mooy le grand perdant. Ndax sénégalais dañuy toog di seetaan, nañ yónni yàgg.
Xam naa Dinañu ko topp ba xam fan lay mujjee. Ñu ñëw ci présentation du livre.